Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la lu la neex neex na ko waay.
Ah waaw Ndeye.
Waaw.
Ndeye, na nga def waay?
Auzu billaahi mina seytaan rajiim.
Ah.
Waaye lu la xam noonu man fii laa dëkk.
Ah.
Aya.
Ndeye, man waxoon naa la du ma rëbb di sooy. Keroog ba ngay génn ngéyeen di jël horaire bi pour ñëw Thiès, ci laa la topp di làqatu ci poto lamp yi, di làqatu ci garabu niim yi, di làqatu ci kaasiya yi ba xam fi nga dëkk. Ba ma xamee fi nga dëkk nag, ci laa dellu ngéyeen.
Ndeysaan.
Ba ma delloo ngéyeen, toog ñaari fan gisuma la, dégguma la. Ah, ma ni woon xaaral ma jël si la. Comme Yàlla dogal na ni sama diggante ak yow moom mu ngi commencé neex, moo tax foo dem dama la fay fekk rek.
Sa diggante kan?
Ah, yow xanaa.
Ci loo ne?
Mais na mu naa la.
Koy bongo.
Baa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Chérie, gëj naa la gis de laay.
Trop, mon frère.
Ça va bien?
Bien, merci, alhamdulilah.
Ça va décidément.
Ouais, et la famille?
Mais en parlant de famille, gisuma la sama ngénte, mere naa la.
Comment?
Non, mere naa la quoi laay, vraiment ñëpp ñëw sama ngénte, yéegoo sama ngénte li.
Non, kon dafa fekkoon ma voyagé.
Ah bon?
Oui, dafa fekkoon ma voyagé.
Ok, mais je comprends, yow xam nga doo am jot boy, yow yaa ngi ci avion yi, yaa ngi ci bateau yi quoi.
Waaw waaw waaw, dëgg la waay waay, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la boobu.
Mais ngénte naa doom bu génn bi muy judd dafa weex.
Nijaay,
Waaw.
damaa ñëw pour wax la ne la
Waaw.
man fii moom doy na sëkk ak barke. Nijaay, sa jarbaat jël na coup. Man xaw ma appel direct lañ ma def, xaw ma dañ maa vocal. Affaire bi daal bett na ma, sama palmarès daal yàqu na. Te man sama CV diisoo na diis goo xam ne fu ma ko taxawoon ku ne su dee jigéen di nga daw, su dee góor di nga randu si waat, xam ne kii a loxo ubbu ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, instant yi moom man tollatuma sax liitar, toq naa ba jeex tàkk. Léegi nag nijaay, liñ naan gàcce dina bàyyi borom topp la, damaa bëgg gàcce gi bàyyi ma topp leen yéen ñii, parce que su ma fi jógee gàcce gi yéen lay topp de.
Waaw waaw. Ñun lay topp kay.
Waaw, parce que lii moom defet la, moom defet, man damay dellu woon man fa ma jógee.
Est-ce que xam nga leen? Gàcce gi topp ma tiituma ko. Xam nga lu tax? Fii modèle gàcce bu ne am na fi. Gàcce premier giga, gàcce deuxième giga, gàcce troisième giga.
Man kañ naka jekk ma xam ne sama gént naxuma.
Waaw, Sëriñ Talla Seck de borom cara ba wax na ma di lépp, nee na ma di nga ko am de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Xamoon naan dangaa rax lii du neen. Lii du neen yow setoo.
Ah.
Yow setoo. Premier jour bi ñu daj njëkkee daje dëkk ba. Toog naa ñetti fan nelaw ma.
Ah.
Nelaw ma di gént ba bërsëg.
Waaw, mbëggee lay def loolu. Xam nit moom boo ko bëggee da nga koy gént.
Bërsëg. Te lu ne laa doon gént yu ñàng yu ne.
Wax nga dëgg. Waaw. Ah.
Yu ay gaynde ki bukkeeg lu ne laa doon gént. Ngay soppaliku gaynde, man naka jekk ma xam ne yow da ngay soppaliku. Ah, yoo nga soppaliku woon wala wànq topp ma kon ba fii.
Ah Ndeye, li ngay wax seet ci Yàlla.
Baax na. Waaye maa lay wax benn affaire. Sama gàllaaj ak a dëgër lu xaj mënul ci paanu guro mënuloo ma ko.
Mënuloo ma pëndax meew. Du nee nga fu ma dem nga topp ma. Ma wax nga am fitu ñëw ba fii. Dimbali ma ngir Yàlla nga demaat fa nga jóge woon. Bugguma am ak yow problème. Man naka jekk ma xool la xam ne dangaa peñewoo sa jom.
Waaw, peñe moom dama ko mën moom ba gis nga fu may dem damay peñewu.
Waaw. Kóom nga ko def.
Waaw, moom kay peñe bi moom.
Waaw. Yow jom kóom nga ko def di ko peñewoo saay boo xëyee.
Waaw.
Waaw, kon daf fekk ma voyagé.
Avion yi quoi, yaa ngi fépp.
Ah moo ngénte nga.
Non, ngénte naa ngénte bu neex quoi.
Ndeysaan.
Non, d'ailleurs sax après mairie nee na sama ngénte moo dàq ci koñ bi quoi.
Ndeysaan, ah c'est bien, alhamdulilah.
Tuddee naa ko doom bu góor la quoi.
Ah, doom bu góor.
Wooy, maa ngi ko tuddee sama maam bi nga xam ne dafa demoon en 14-18.
Loolu yàgg na.
14-18, waaye ci tirailleurs sénégalais yi.
Ok.
Moom ci la bokkoon, xam nga jàmbaar la quoi. Dama bëgg bu màggee moom aussi mu doon militaire quoi.
Ok. Ndeysaan, ndeysaan, c'est bien.
Maa ngi ko tuddee ku ma ndox li sa baay Sané.
Comment?
Ku ma ndox li sa baay Sané laa ko tuddee.
Kumba ndox li?
Sa baay Sané.
Ok, kumba ndox li sa baay saane. Ok, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw kay, noonu la tudd quoi. Maa ngi ci jàmm. Ça va bien?
Alhamdulilah. Bien, merci. Ndeysaan.
Mais doom ji 12 mois la am.
Ah.
Am na 12 mois daal di ñëw, bu mu génnee dafa xees quoi. Dafa xees, mais fan yii mi ngi commencé ñuul, mais xam naa li ko yaay ji di jox la. Certainement soow mi mu koy jox moo baaxul. Parce que dafa bon, xol bi moo bon.
Ok.
Xol bi moo affecté soow mi mu koy mamp. Baaxul, bokkut ak yaayu sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Loolu la quoi. Mais dinaa ko régler.
Ndeysaan.
Fan yii dina xeesaat quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan, c'est bien.
Paaw magum jëmm mu ngi ci village bi, mu ngi lay romb gauche ak droite te daa biira. Mu ngi lay romb gauche ak droite, mais mënuñu ne la kii la, gàcce gu fay la. Boobu daa jiitu juddu moo tax fay na. Anam waxatuñ ci boobu da ngaa gis bu ko gën a bon. Ñii sàcc ay ñu lay seet aaw bi ndakat yaa ngi ko ñaare bi te aaw ba nga aye yóbbaale caabi kër ga yépp, kenn gisu la. Ah, ñu lay wër gisuñu la. Ah, toog ba dëmm yi sëy nga doog ne direct ñëw wàcc ci mbëto. Loolu fu ma am, loolu du gàcce gu yem. Ah, demoo fenn, fii ngay toog souffrir en silence nga koy def. Toog ci biir kër gi bul génn, nga toog jàpp sa ñambur, ñu lay romb gauche ak droite ba affaire yi sedd nga génn jubilé waat.
Ma ko def coow li àttanu ma ko. Sénégal dañoo mën a yenn coow. Instant yi nii 3 weer ci man la ñuy wax ñetti, te loolu nag duma ko àttan, duma ko àttan.
Coow li coow lu yemamaay la, lii day coow, lii daa mat coow.
Nga dajji noonu sa yére bu bees.
Xam nga Yàlla dafa dogal ni village ba dafa am lu bëri loo fa représenté woon. Ndeye Ndiaye, xam nga ni ba nga jógee ci village bi ba tey, village ba safatul xorom, safatul suukar. Gis nga Ahmed mi tax nga rey sa bopp jël horaire ngéyeen bi ñëw ba Thiès, jàpp leen ni li leen naqari woon yépp dina leen neex, ndax Yàlla dogal na ni Ahmed def naa ko lu metti. Boo demee dëkk ba nii fu mu toll nii dootoo ko xàmmeeti. Boo xoolee kanam gi mu ngi toll ni monument jàmbaar. Def naa ko lu metti ndax yéen, te xam nga mbëggee lay def loolu.
Ay waay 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 waay.
Ahmed ni mu mel ak man, ma am nu ma mel ak moom ndax yow. Ah, kon waroo maa mën a fayee lii.
Waaye ku la jaay problème bi, ku la ne nga fajal ñu suñu problème.
Ah, damaa bëgg rek.
Waaye koo bëgg?
Ndey, kan laa bëgg ku dul yow?
Waaye yow man bëgguma la. Doo ma dimbali ngir Yàlla may ma sama jàmm. Bëgguma la, cuuj day xam lekkam bu bëggee doon sekk.
Ndey, mbaa yëg nga ni ba nga jógee village u Ngéyeen bi ba tey, village ba safatul xorom, safatul suukar. Village ba daal dafa mel ni la fa nekkoon ci cafkaak yëpp da nga ko jël yóbbaale Thiès. Ay waay Ndey, ñëwal ñu dem.
Ndeysaan, kon safatul xorom nii dina gën a lewet ndax sama tànk bi dootuma ko tegati nga yéen.
Dara safatu fa. Ah,
Li may wax ma dégg nga ko, dafoo dina jàpp la taxaw. Xam nga lu ma bëgg nag, horaire bi la fi indi woon waaxul bala mu la fee bàyyi, delluwaatal fa nga jóge woon. Bëgguma dem ak yow ci yoon di la yóbbu police ñu yéeg ak a wàcc.
waaye yow moom jarul
Waa demal sa dem te ba ma mu jaral la noonu nga dajji sa yére bu bees noonu.
ba doo ma waaw, yëpp de pour yow la de.
Waaye mënoon ngaa changer jean, sa jean bu saf omo bi. Demal. Ak jom may bëgg a dee. Bu ma geesu.
Ndey, yoroo 1000 francs ma paas.
Waa kii nag xanaa dafa bëgg ma koy jol ay xeer mu dem. Fa laay mujjee ak yow de. Man dangaa petit ak xawma loo def noonu.
Ah,
Man nijaay nag damay dem.
demu ndii kala nax demu demu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, yow moom wax dëgg toll naa la fu ne, gore nga nag, gore nga de, vraiment jàppale nga ma fu ne. Instant yi fu ma sangoo fu ne xëppoo nga fa ndox ndax ma tooy nga tooy rek.
Waaw,
Waaw, mais nag Yàlla dafa def ne man fii maa ko suur, fii doy na sëkk ak barke, damaa bëgg a dellu fa ma jóge, doy na.
ndeysaan, léegi sa xol may na la nga bàyyi ma fi dem. Mooy ma xoola xoola.
Nijaay kenn takku la woon, man lañ doon takk mu échec.
Waaw, bu essayé dégguma
Yow yaa ngi sëy sa sëy, ah yaa ngi sëy sa sëy, bu guddee yaa ngi tëjoog sa jabar, kon yaa ngi jaamu Yàlla. Man nijaay bàyyi ma rek ma dem.
yaa ngi commencé vulgaire de, yaa ngi avancé di xuus ci vulgairement bi de. Ah, yaa ngi sëy sa sëy, yaa ngi tëjoo sa jabar, loolu war nga ma koo wax. Bu ñu tëjoo lu ñuy def? Yeggale salopard, demoo fenn, fii ngay toog.
Waaw, dina leer bés bu ma la rombee diri sama saak di nga xam ne kii kaful.
Yow mi Yow de doo dem.
Waaw,
Yow boo demee koy si yéen kan nga fa xam? Yow sa ndey génn na la.
Ndeye Ndiaye, mais Ndeye Ndiaye mi ngi Thiès.
Mais
Li instant yi fu ñu dëkk fa lay lijjanti, su motee incha allah damay dem.
maa la may 5 minutes nga gisaat ko fii, parce que amul kenn ku koy recevoir, kenn du ko recevoir. Yow daal fi mu toll nii toogal, giifal sa bopp, bul génn kër gi. Mu la neexee demal ca biir nga toog, bul génn, bul bouger ba cas bi critique bi yëpp tëdd ci suuf nga doog a génn.
Kon dañu autopsie ma sax moo ma ko gënal.
Dégguma.
Ñu nii nii may dund nii, ñu xar ma loqati li nekk sama biir bi, autopsie ma sax moo ma gënal toog fii ci biir dëkk bi.
Ah kon basta.
Ndeysaan.
Mais yaa ngi ci jàmm ba da ngay bouger nii quoi.
Maa ngi sant bu baax. Waa ñoo ñuy ak kër ga ñu waxtaan.
Ah non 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 non, garaawul quoi.
Ñoo ñu dem kër ga.
Xam nga non, da ngaa takk Ndeye Ndiaye léegi dama dem fa mu jàpp ni dama ko bëgg ba tey quoi, te day andi ay problème.
Non, ñëw ñu dem ñu toog ñu waxtaan.
Bàyyi rek, garaawul.
D'accord.
Félicitations quoi.
D'accord, merci, merci.
Non, bàyyi ma dem kër ga parce que sama xel fi ma toll nii dalul quoi. Sama non buy jooy dama koy sax yëg parce que yaay ji dafa bon.
Ok.
Fan yële ko ma xale bi dafa xawoon waaj a dee.
Lu tax?
Dafa dem bay dugg alaaxira, maa ko rocc parce que day jël xale bi di ko jox ay sump, ay ndiir. Loolu xale bi fu mu koy lekkee? Mais xoolal, amul problème, dinaa ko gérer quoi.
Waaw, mais man dinaa fa ñëw.
Non, bul triste quoi. Yow xam naa da nga maa bëgg quoi.
Non, dinaa fa ñëw ñu waxtaan. Ndeysaan, dinaa fa ñëw.
Mais fan yii dinaa def anniversaire bi dans 2 jours rek quoi.
Incha allah. Ok.
Laay ngoog.
Mon ami.
Nga def noir et blanc sax comme man quoi.
Waa gis nga, waaw, sama waay nga.
Mais amal doom nag ëmbalal.
Cey àdduna. Non, Aïda tooñ na doomu jàmbur quoi. Am doom ëllëg xamoo lu muy dooni, nga yàq ko, yàqale àdduna jàmbur. Yal na Yàlla dool sutura.
Allo, waaw, ça va bien. Yow la kan? Azu? Ban Azu? Xam nga lan laa bëgg? Danga may déglu ma wax ak yow. Dama bëgg sama numéro nga dindi ko ci sa téléphone. Xaw ma nag fan nga jëlee sama numéro. Est-ce que yaa ngi may dégg? Gis nga li ma daloon fee. Yow fichier merde laa la wax. Ma ne la sama téléphone, sama numéro téléphone danga ko dindi sa téléphone. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te gis nga li ma nanguloon Paris duma la ko may fii Sénégal. Est-ce que yaa ngi may? Dama nekk ci sëy. Sama sëy yàq nga ko benn yoon, mais du ñaar. Foofu rek laa yem ak yow. Dindil sama numéro ci sa téléphone s'il te plaît, bu ma woowati. Fuck you.
Kan nga doon waxal?
Sama xarit laa doon waxal.
Sama xarit?
Bébé, sama xarit laa doon waxal.
Kan mooy Azu?
Kii sama xarit la.
Li nga waxuma ko de. Dama ne c'est qui Azu?
Bébé, kii sama xarit la.
S'il te plaît, doo répondre sama question. Kan mooy Azu?
Bébé, du li nga foog de, xaaral ma expliquer la.
Ardo, kan mooy Azu? Lan laa foog? Lan laa foog? Kan mooy Azu?
Bébé, kii sama xarit la rek, du sama dara.
Yow da nga foog dégg ma li nga doon wax. Nga ni ko la mu tas sa sëy. Yow kan moo am fitu wut ñëw ngay toog muy wax nga naan ko bul tas sama sëy? Sama sëy ak yow seen mariage ñaata semaine la def?
Bébé, déglu ma ma expliquer la s'il te plaît.
Non, dama ni la, dama ni ñaata semaine la def? Lii moo tax nit balaa muy takk jabar na ko xam, na ko doxaan, doxaanaat ko, xam jikkoom, xam mooy kan. Doxaanu 3 weer rek takk problème. C'est qui Azu?
Yow yaa wax loolu. Yow loolu war nga ko wax.
Yow da ngay farantu ngaan ma war nga wax loolu. Xoolal, xoolal, tey balaa maa tëdd ak yow ci lal di nga ma wax kuy Azu. Li nga wax yëpp dégg naa ko. Ah, c'est qui Azu?
Yow sa wax ji rëy na de.
Merde ngaan ma rëy na. Kan mooy Azu?
Yow xam nga ni Sénégal xaw ma fi kenn ku dul yow. Kon Waroo wax ak man di ma yuuxu dinaan ma dangaa am far, pourquoi nga may wax loolu?
Eh, balaa maa tëdd ci lal tey ak yow, di nga ma wax kii kan la, wala tey nga may ñàkk.
Bébé, xaaral ma expliquer la, s'il te plaît.
Ah.
Ah, Njaay, santa bi lan la sax? Ça va? Ça va bien? Na nga def? Gëj naa la gis depuis.
Eh, xool ma.
Xool naa la kay.
Xam nga mbiru Fatou Kiné bi yow génnewu ma la ci. Xam nga ci loolu.
Lu tax nga wax loolu?
Xam nga yéen da ngeen a mën fas mën fecci. Est-ce que fecci woo?
Man.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Ah kay, xam naa li ma lay wax. Xam naa li ma lay wax. Maa yoo xamante ne bu yàgg. On se connaît.
Ardo, lan la? Et puis en plus de cela, lan ngay jooy? Yaa ngi may tegale ay appel, c'est urgent, c'est urgent. Lanati la, qu'est-ce qui se passe encore, Ardo?
Ali, Azou ñëw na Sénégal.
Azou? Ban Azou? C'est pas xanaa Azou bi ma xam.
Moom la.
Waaw, mais léegi bu ñëwee Sénégal, qu'est-ce qui se passe, lan la?
Woo na ma téléphone léegi. Ba may wax ak moom téléphone ndekete laay moom may dégg. Gis nga li xewoon fee, duma ko may fii, ndax li ma daloon fee duma dalaat fii, te bu ma seetaanee tuuti rek ma yàq sama àdduna, te loolu duma ko nangu. Xam nga lan laa bëgg? Tons nga jàppale ma s'il te plaît, sinon dina yàq sama diggante ak Laay. Laay dafa mer bu génn néeg bi dem yoonam, lu ma waxul amul. Bëgg naa sëy, moom nee na dafa bëgg a yàq sama àdduna, dama bëgg nga jàppale ma, sonn naa trop.
Hee, bul ma tooñ, bul ma tooñ.
Ci la.
Yow seetlu naa depuis ñu dem takka bi ci kanam imam bu léegi day def ma provoque. Man yaa ngi may tooñ. Man takkuma.
Déedéet.
Takkaanuma.
Déedéet.
Sama yoon nekkul si takk.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Sama doom moo doon takk. Sañ na xool. Mu bugg. Sañ na xool mu dem ba si biir mu ne validé wul, buggul. Loo mën si loolu?
Validé wu leen ba ci ba imam toog. Lan moo ne ci ginnaaw ba tax imam toog, ñëpp toog, ñu des lu dul maye, mu ne bëreet jug dem yoonam?
Waaw.
Loolu mën nga cee génnee noonu.
Eh, xam nga ay mag dañuy wax waxi junj kono duñu àgg rek.
Waaw, léegi Moom laa bëgg, waaw.
Da ngaa bëgg ñu di sees ci miir bi. Loolu nga bëgg?
Waaw.
Xam nga ma xam.
Ci la.
Li nekk si ginnaaw loolu moom la ñu nekk si ginnaaw ak li ne si ginnaaw, xam nga man xam naa looloo tax. Waaw.
Ndeysaan.
Doom bu góor baayam.
Waaw, doom bu jigéen.
Yaayam.
Waaw, léegi.
Man maay baayam.
D'accord Ardo, ok, calme-toi, calme-toi. Azou mu ngi Sénégal te woo na la, laay dégg na ko. Ok, d'accord, mais calme-toi. Mais Ardo, lii yëpp je t'avais prévenu, waxoon naa la nga def très attention ba li la daloon Paris bu mu la dalaat Sénégal.
Waxoon naa la aussi nga def attention ba li nekk sa ginnaaw bu mu la dab. Mais tout compte fait, y a aucun souci. Tu peux te calmer, xam ni cette fois-ci Azou li ma ko mayoon fële duma ko ko mayaat fii. Je vais prendre mes responsabilités. Te du jàkkaarloo ak yow, man mii lay jàkkaarlool. Te cette fois dina xam de quel bois je me chauffe. Parce que xam naa ko bu baax et je sais de quoi il est capable. C'est un indigne, je sais même pas ce que je vais lui qualifier. Mais man la koy digaaleel bi yoon. Te je sais que ni il a des renseignements. Renseigné wu na bu baax soog a ñëw wala mu soog la woo. Yow nag lenn rek laa lay demander, nga jéem a gérer laay à ta manière, ci sa biir néeg, ci sa biir kër, ba mu comprendre situation bi ni mu tëddee. Man le reste je m'en charge.
Lay dinaa ko gérer ci biir kër gi, dinaa def le tout ba du xalaat dara lu ñaaw ci man, te dinaa ko maîtriser nag. Caprice bu mu indi rek dinaa ko jéem a accepter, parce que instant bi mer na trop, mais su génnee ci biti ana nan laa koy mën a gérer.
Gis nga li xewoon fële du mës a xewaat fii. Cette fois-ci je m'en charge. Yow defal li ma la wax, topp sama ay directives et on verra la suite.
Baax na. En tout cas merci si dalal bi nga ma dalal, vraiment jaaxle woon naa trop, te sama situation bi mënuma ko wax kenn ku dul yow, yow rek yaa ma ci mën a jàppale. Kantaal lay nag moom amul benn problème, dinaa ko gérer te dama ko fas yéene sëyal, te Azou du ma nangu mu yàq sama àdduna. Sama sëy bi dama ciy dee, du moom moo koy yàq.
Xamuma sax.
Loolu leer na.
Waaw.
Léegi sa doom bu góor, lan moo nekk ci ginnaaw lu muy lijjanti ba tax mu bari validé? Sa loxo génnu ci.
Encore xam nga yaa ngi may laajaat.
Dama ne loolu tax sa loxo génnu ci.
Bo waaw, loolu moo tax sama loxo génnul.
Ok.
Doom bu góor xam nga dama laa wax baayam.
Waaw.
Waaw, man maay bàyyi Mohamed.
Ok.
Man maay bàyyi Mohamed man.
Ok. Kon nag loolu laa xam.
Waaw, te xam nga ma xam. Sew sa jarbaat yi yéen a nekkoon fële Thiès ngeen def paramado. Fekk naa leen foofu ngeen def paramado. Xale yi jigéen ñi naka foofu. Ka contact rek, ka contact rek, ka contact rek mooy naka foofu. Après sama doom ñëw na validé wul nga ne man maay def loolu. Kese boole maa tey.
Léegi cas contact mooy dañ doon càggatu.
Waaw,
Loolu nga wax.
loolu yaa ko wax de. Xoolal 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 xoolal
Dama ne loolu nga wax. Ah, loolu nga wax. Bay yat bi, bay yat bi, bay bay bay, dama lay gaañ de. Bay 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 bay.
xoolal boo ma xoolal taxawal taxawal.
Kan mooy cas contact? Kan mooy cas contact?
Ka contact mi ngi ñëw.
Kan mooy cas contact?
Defal ndànk.
Kan mooy cas contact? Kan mooy cas contact? Kan mooy cas contact?
Xam nga li ngay def.
Mooy da doon cagat.
Xam nga man sooma déedéet doo def ndànk.
Mooy loolu nga wax, da doon cagat. Loolu nga wax. Loolu nga wax.
Yow doo bay sama ser bi yaa ngi koy dagg.
Dama ne loolu nga wax.
Sama caay bii dagg la.
Cas contact, contact mooy lan? Cas contact mooy lan? Ah, acca demal. Demal sa yoon. Acca jugeel fii. Jëlal sa baxal. Cas contact mooy cagat. Loolu nga doon wax.
Fii laay fii laay fii laay fii laay
Fii laay laaj.
fii laay. Sooy ñëw kay sef day kattal sa maam yow.
Kan ngay wax? Kan lay jàpp?
Day yombal sama maam yow.